Moom takkul di kat. Léegi moom ba mu takkee lu muy ñamati, lan lay ñam? Instant bi takkul, joxowul guro, mais mi ngi kat ba pare nag dolli ci ngeen di sinap di yónnee. Takkul di kat, bu takkee nu muy demee? Xanaa lëf dootu fa des. Nii nii ñoom ñaar a nekk nii nii, ñoom ñaar ñi ngi ci oto ñoo nekkaat nii. Xam naa ña ngay kattante nii nii, ñoom ñoo nekk, ndax ku góor kaa ngi nii, bu waxee kii wax. Yow takkul di kat, nan dem. Kon sa papa ak sa yaay respecté woo ko. Nan déglu rek point par point.
Ada, man instant mënuma jàkkaarloog Sénégalais di wax ak ñoom. Du dara, dama am ay parents, am ay nawle. Suba ba tey maa ngi encaissé, mais garaawul, parce que lépp man la. Man na wax dëgg Yàlla, sama ngor mayeguma may wax ak kenn. Li may wax ak yow sax daf ma diis.
Waaw kay, sa ngor mayeegu la ngay wax ak kenn. Li ngay wax ak man daf la diis, mais sa ngor noonu la la waroon a mayee nga daal di gore, tëj sa lëf ba am jëkkër, wala sax boo doon kattante bañ koo sinap. Sa ngor dalaa waroon a may nga xam ne yow doomu jullit nga, xeetu Seydunaa Muhammad nga bokk, waroo kattante bay sinap sa bopp, wala sax ngay kattante te amoo jëkkër. Sa ngor daf la waroon a may ne la man de du ma jaay sama ngor mukk, man Ndeye Ndiaye du ma kattante, du ma joxe sama lëf ndax xaalis, wala du ma joxe sama lëf ndax lii. Nan continuer.
Daf ma diis trop. Suba ba tey liñ ci am nii kenn amu ko ci sax. Lu bëri may woo.
Li ma ci am dama ko ciy am, parce que man la Adama boos day néegi. Loolu mu naqaree la, dama ko ciy am, ndax preuve yi dama ko téye amee ba pare. Man ku ne xam na ne su ma wootee nit ñi ñëw. Man Instagram boo xam ne nii deux personnes ñoo ci nekk sax, su ma ne woon Adama moo ci def direct tey, balaa moo mat une heure de temps nga gis Instagram bi amoon deux abonnés dem 15 000. Waaw.
Mënuma wax ak kenn ndax xaw ma lu ma leen war a wax. Li ma expliqué moo tax ma wax ak yow, mais daal garaawul, bàyyi naa lépp sa loxo, noo ko géré rek ba xam ne loolu la.
Waaw, jooy dafa yomb. C'est que jooy Sénégal moo yomb. Kattante def sa erreur, taxaw di jéggalu di jooy, c'est honte.